Dénkuñu ko premier ministre boo xamante ni day wër di fen rek. Dénkuñu ko premier ministre boo xam ne mënta rombi waxi Ousmane Sonko, waxi Assane Diouf.
Est-ce que xam nga ni Assane Diouf ak Macky Sall wax nañ téléphone? Assane Diouf a ko wax. Assane Diouf a ngay tagg Moussa Fall di xas Ousmane Sonko. Assane Diouf daal lu ko neex lay wax. Assane Diouf lu mu wax démb mën na cee génn tey. Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xam ne moom la Assane Diouf wax, di leen wax abonné leen, like vidéo bu baax a baax, ñu bëri mën koo yëg, ñu bëri mën koo gis. Bu ñu waxee ñu digtal leen li nga xam ne moom la Assane Diouf wax.
Jeunesse bu Sénégal, man la seen frère, seen rakk, seen mag, seen papa, seen lépp, di rendre hommage suñu général yi fi jaar, ku mel ne général Kandé. Fépp foo nekk ci àdduna, man Assane Diouf maa ngi lay rendre hommage, di la sargal, di jël sama wàll man ci Sénégal di la ko gën a dénk, ndax jàq naa, jaaxle naa, tiit naa. Di rendre hommage le général Moussa Fall. Général Moussa Fall, damay taxaw ci moom ci li nga xamante ni miin naa ko, fekke ko. Général Moussa Fall, man la sa frère Assane Diouf, sa jarbaat, toog tey ci caméra bi, sol uniforme bi nga xamante ni ki ma ko jox Amérique, ci armée bi la nekkoon, ma daan ko dimbali ci wér-gi-yaramam, mu jox ma ko fële ci Amérique. Ma sol uniforme bi pour sargal la, pour wan la ne man de li ma am ak gor ñi ak nit ñi mën a déglu ak ñi xam dëgg ci Sénégal, gën naa la koo dénk. Yaa xam sa biir waañ, yaa xam sa salon, yaa xam foo mënti nekk, parce que ñun amuñu combat personnel ak kenn ku yeewoo Sénégal, waaye am nañ combat d'institution, am nañu combat wu jëmbat suñu réew, taxawal ko ci képp koo xamante ni bëgg ngaa yàq suñu réew.
Xam na ko bu baax a baax a baax. Du bu demee bay justifier parce que xam na ko. Gis nga naar bi fayul fayu ko xoromam. Moom Maam Waalo moom li muy njëkk a wax ba tey ji bu toogee di justifier, fayul naar bi xoromam.
Gu ñuy wax
Waaye ñun bu ñuy wax dañuy wax.
Ne ko dafa am ñu jóg rax ci lii di am, bëgg a yàq réew mi. Ñu xëy télé yeeg rajo yeeg TikTok, Facebook, lépp di toj. Fu nekk nit jële fa ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deram. Général Kandé, même chose. Yàlla def ñu ci ëpp ñu fekke woon loolu, ku mel ne man fekkewaat tey. Ñu am ay mbokk yoo xamante ni ñi ngi fële ci Casamance, am ci kenn ku génn ne moom bokk na ci soldaaru Ousmane Sonko yi nga xamante ni moo doon génn di miine dëkk bi. Déglu leen mu baax. Mu ne moom bokk na ci soldaaru Ousmane Sonko yi nga xamante ni rey nañu ay rakkam ci kanamam, moo daan génn di miine dëkk bi, di def li muy def. Jërëjëf général Moussa Fall. Sénégal, dénkaane waat leen seen bopp ci ñi xam jàng, liggéeyal ñu, xeexal ñu, def lu ne ci armée bi, armée nationale bu Sénégal, te boolewuñ kook ay wax, tooguñu di fen askan bi, tooguñu di manipuler askan bi, tooguñu di manipuler toute une jeunesse. Nañ leen bàyyi xel ku ci mel ne général Moussa Fall, général Kandé ak kii nga xamante ni moom la ñu jàpp tey jii dugal ko ci kaso bi, ñu di ko wax le colonel Cheikh Sarr. Sénégal dafa am loo xam ne danger li ci am réew, dafa am loo xamante ni ay enquête ñoo koy def, dafa am loo xamante ni ay institution ñoo koy def. Sénégal ñun dañu am gendarmerie nationale, am section de recherche. Sénégal ñun dañu am police nationale, am DIC, am supercriminalité, am ay inspecteur, ay commissaire. Sénégal ay.
Ay combat personnel ak ay mer personnel tax ñuy dàq suñu ay commissaire, parce que dafa am ñoo xamante ni la ñu bëgg wala dem nañ ci dëkku jàmbur tooñ fa, ñu duma leen fa, néewal leen doole, tax ñuy néewal doole suñu ay commissaire. Wala ñu am seen ambition yoo xamante ni wóor na leen ne la ñuy def teguwul ci yoon, ni ñuy def ci kaw askan bi teguwul ci yoon, ñuy jóg di dal ci suñuy kaw ay général. Sénégal, ñun ñoo ngi ci West Afrique. West Afrique dafa toog ci volcan boo xamante ni ñun rek ñoo ci mucc, ñun rek ñoo ci mucc. Te li ñu ci muccal mooy suñu ay kilifa diine ak suñu armée nationale ak suñu police nationale, douane, bépp administration bu nekk ci Sénégal ba ci administration pénitentiaire bu mu mënti doon, militaires yi ñuy xeex pour Sénégal. Xeexuñu pour turu kenn, xeexuñu pour Mimi, dañuy xeex pour population bu Sénégal. Léegi bu fekkee ne Mimi moom moo taxaw fële ci Grand Théâtre, wax nañu lépp lu mu doon def da ko doon def ci ay tappale pour am temps, pour am li mu bëgg. Suñuy doom di dee, ay général toog ay kilifa diine ñu am cër wax fa dëgg gu wér, dëgg googu feeñ tey. Ñun ñu bëgg a toog continuer di seetaan, di tàccu, di reetaan, di njambax njambaxi lu nekk ñu dugg ci, te sérieux wuñu ci ne ñun suñu réew dafa nekk en danger. Sénégal, man dara ñoruma lu dul sama réew, alalu kenn ñoruma lu dul sama réew. Te fan yi nag Yàlla dimbali na ma, ma xam lu baree baree bari. Barke Seydina Mohamed, barke Seydina Mohamed, ma xam lu baree baree bari. Man la Assane Diouf mi jàkkaarloo woon ak Macky Sall, yekk ko lu nekk ci àdduna. Man la Assane Diouf mi nga xamante ni démb, guddik démb, téléphone, vidéo caméra mu am ay seede laa toog jàkkaarloo waat ak Macky Sall, waxtaan ak moom. Sénégal, ñun jëmmi nit ñoruñu, luy jëmmal Sénégal moo ñu ñor. Ñun jëmmi kenn ñoruñu, lu jariñ suñuy doom ëllëg, jariñ suñum réew mu mën a avancer moo ñu ñor. Fii ku fi sell ku ne doo bàyyi sa ñaari jabar di dem Sweet Beauté. Ku fi sell ku ne doo taxaw ci say kanamu nawle ne nangam bii am na, ñu laaj la document nga naan ci internet laa ko jële. Fii ku fi sell ku ne doo taxaw ne sénégalais yi bu ngeen ma joxee réew mi 2024 lépp baax, nga toogaat jàkkaarloog askan bi naan leen réew kenn mënu koo defar ci benn weer wala ñaari weer wala benn mandat wala ñaari mandat. Te muy dëgg, mais sàmm sa kàddu dafa am solo. Sàmm sa kàddu dafa am solo ci doomu aadama bi ba nga xamante ni lépp looy wax war ngaa xam lan la. Général Moussa Fall, lii dama la ko yóbbante yow ak général Kandé ak képp ku yeewoo ci armée nationale bu Sénégal ak képp ku yeewoo ci police nationale ak bépp institution bu nekk fii biir Sénégal, administration bu nekk fii biir Sénégal, lépp luy administration biir Sénégal, ñun sénégalais yi dénk nañ leen suñu bopp. Dénkuñu ko premier ministre boo xamante ni day wër di fen rek. Dénkuñu ko premier ministre boo xam ne mënta rombi waxi Ousmane Sonko, waxi Assane Diouf. Dénkuñu ko premier ministre boo xam ne mënta romb waxu Abdou Karim Gueye. Dénkuñu ko premier ministre boo xamante ni moo fi taxawoon ne transhumance dafa araam. Dénkuñu ko premier ministre boo xam ne daf ne woon suñu ancien président yi dañ leen war a fusiller, te bi mu leen soxlaa dafa dem raamal leen. Tey mu soxla transhumance yi di leen raamal, bëgg a soppi seen tur, daganal ko ci leneen. Sénégal, ñun duñu ay doomeram, ay nit lañu. Ñun duñu ay doomeram, ay doomi soxna lañu.
Ñun ay doomi kilifa lañu. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Général Moussa Fall, yàlla na la Yàlla defal jàmm, guddal sa fan ak képp ku àndoon ak yow ci liggéey bu rafet bi nga doon liggéeyal Sénégal, parce que liggéey boobu moom la ñuy gis ci mbedd mi ba léegi. Jalonnement yi, rond-point yi, sécurité bi, non agression, lépp ñu ngi la koy sargale yow ak fépp fu ñu la mënti teg. Ñun ñi xam fi nga jaar ba am diplôme yi nga am ak xam-xam bi nga am, dénk nañ la suñu Sénégal. Général Kandé, ak foo mënti nekk ci Sénégal, dénk nañ la suñu Sénégal. Colonel Cheikh Sarr, foo mënti nekk ci Sénégal, dénk nañ la suñu Sénégal ak yeneen colonel yépp, képp ku yeewoo Sénégal ak bépp commissaire ak bépp inspecteur ba ci sous-officier wala officier. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal ko waa Sénégal.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la Assane Diouf wax di tagg ki nga xam ne moo di Macky Sall ak général Moussa Fall, no àdduna moo tëradi. Assane Diouf tey moo dem bay tagg ki nga xamante ne nii moo di Macky Sall ak général Moussa Fall, di yekk loo xamante ne nii ki nga xam ne moo di Macky Sall, di ko yekk lu mel ni xeme, di ko yekk kii di président Ousmane Sonko di premier ministre, di woo Moussa Fall nan ko dénk nañ la li nga xam ne moo di réew mi. Assane nag ba léegi bàyyiwul, mi ngi ci campagne am di jàppale ki nga xamante ne nii moo di kii di Khalifa Sall, rawatina kii di Barthélémy Dias mi nga xam ne mooy seen tête de liste, ànd ak moom fépp di wër Sénégal. Mais tey nag Assane dafa génnaat ci beneen facette, maanaam sol li nga xam ne moo di tenue, di wane ni moom tey général Moussa Fall lay waxal ak ñi nga xamante ni moo di arme bi. Tey nag wax ji Assane wax, ku ne xam na fi Assane di woote li mu bëgg, mais duñ si jaar, ñun dañuy bàyyi yéen ngeen wax ko ci commentaire yi, ndax Assane tey tenue bi mu indi, ku ko gis ak tey ni mu demee sës ci général Moussa Fall, am na leneen lu Assane lu nekk ci xelu Assane. Assane nag xam ngeen ko, dafa ñëw fi ñu doon ni moom lu mu mën a def pour xeex Ousmane Sonko dina ko def. Moo tax Assane delluwaat na ci tey jii ci lépp loo xamante ni lii rek Assane bi nañ ko cee gis, mais Assane instant yi gisaan nañ ko ci ngir attaquer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko di premier ministre. Assane nag mënta xajoo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Lan moo waral loolu? Assane fan yi gis nañ ni day dal ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax a baax. Li tax Assane di dal ci kaw Ousmane Sonko nag nekk na lu jaaxal li nga xam ne moo di askan wi, ndax fi ñu toll nii Assane mayut dara dara li nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Foo ko fekk day dal ci kawam bu baax a baax, di ko wan ni li nga xam ne moom lay gëm ko, rawatina transhumance yi nga xamante ni Ousmane Sonko fi ñu toll nii bëri nañ trop ñoo xam ne ñu ngi jógee ci parti au pouvoir di ñëw na dañuy jàppale li nga xam ne moo di Pastef. Mu nekk loo xam ne nag dañ ko daan xeex bu njëkk, tey jii ñu nangul ko waa Pastef, mu nekk lu doy waar. Assane tey ñëw na ci bu baax a baax a baax. Assane tey dëggal na waxi ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye, comme naa ñoom ñaar moo war nañoo mën a créer benn coalition muy Assane ak Abdou Karim Gueye, parce que ñoom ñaar ñooy am même nu ñu leen war a àttee, parce que ñoom ñaar kenn xamul lu ñu bëgg, kenn xamul lu Assane bëgg, kenn xamul Abdou Karim bëgg. Ñoom ñaar ñoo nekk ñoo xamante ni chaque jour di dal ci kaw nguur mooy li leen di dundal, di daw ci kaw nguur mooy li leen di neex. Assane lu mu waxul Macky Sall daf ko fàtte, lu mu traité wul Macky Sall daf ko fàtte. Nee na tey dem na ba déggante ki nga xam ne moo di Macky Sall. Assane Diouf, Macky Sall wax à téléphone, loolu moom sénégalais yi moom war nañ koo mën a xoolaat. Assane Diouf ak Macky Sall ñuy wax téléphone, loolu moom sénégalais yi war nañoo xoolaat loolu kañ la mën a nekk, parce que Assane Diouf ak Macky Sall waruñoo mën a wax li nga xam ne moo di téléphone, parce que Assane dafa nekk nit koo xamante ne nii lu ne yàq na ko ki nga xam ne moo di Macky Sall, traité na Macky Sall lu ne, façon saaga bu ne Macky Sall Assane saaga na ko. Assane nag tey jii mooy fu tagg Macky Sall di wax ni tey buñ tegaatoon réew mi ci kanam ne ko jox ko Bassirou Diomaye Faye wala nga jox ko Macky Sall, Assane yëkkati ko jox ko Macky Sall. Non, àdduna moo tëradi, Sénégal a ngi nii rek. Moo tax fi ñu toll nii nag campagne yi mi ngi continué, kenn ku ne gis na ni Ousmane Sonko tamit tas na fële ca Ziguinchor, rawatina ci waxum pasti bi. Ndeysaan pasti moom fi ñu toll nii yaakaar naa jar na, ndax moom it Yàlla daf ko may lépp lu mu tudd rek day mel ni Sénégalais yi dañuy xëy di ko wuti, rawatina pasti bi nga xam daf ko tudd fële ca Ziguinchor, ñu bëri xëy nag wari ji li nga xam ne moo di pasti. Xam naa pasti moom gëj naa jar, mais fi ñu toll nii moom pasti jaraan na, ndax kan Seydina Ousmane Sonko ko ci ko patriote yi di waxee mu sell mi moo ko tudd, moo tax ñu bëri dem wari ji li nga xam ne moo di pasti, mu nekk lu doy waar. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi bu baax a baax a baax, mooy tax ni ñun li ñuy def ngeen di ko yokk doole. Di leen ñu abonné bu baax, di ko like, di partage vidéo yi, day tax ni ñu gën di ñu dolli doole. Di leen wax abonné leen tey like tey partage vidéo yi bu baax. Fii la seen CS Buzz.